Ziar monde entier. Samagal TV ak seen mbokk Cissé Dia mu ngi ñëw fii tey ci Touba ci Janatul Maxwa. Janatul Maxwa nag, bu ñu fi ñëwee, dañu fee seet si benn éleveur bu mag, éleveur boo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko, muy sëñ Moustapha Baye Fall. Sëñ Moustapha Baye Fall nag new fi, waaye nag bu ñu fi ñëwee tey dañ fi fekk ay soxnaam, fekk fi ay doomam, ñu wax ñu bergerie bi nan lañ koy gérer. Kon ñu dugg xool bergerie bi nu mu demee ci Cap sur Tabaski. Waaw, kon mbokk Samagal, ni leen ko waxee woon, ñu ngi fii kër sëñ Moustapha Baye Fall ci bergerie bi nga xam ni new fi, waaye ay soxnaam ñoo ko fi wuutu. Soxna yi, tur bi nan la? Kii yow yaay kan?
Man maay Soxna Nabou, di aaw buuru këram, waaw.
Yow yaay kan?
Man maay Roqee, ñaareel xaritu jëkkëram.
Waaw, kon yéen defe naa ni yéen a nekk fii ci xar yi. Bergerie bi boobu nu mu tudd, mooy bergerie ban?
Waaw, bergerie bi moom mooy bergerie Tafa Baye Fall ak Roqee ak Nabou, waaw.
Mais Nabou, bergerie bi noonu leen koy gérer yéen?
Bergerie bi moom jafewul moom, wax dëgg fa Yàlla, ndax boo amee amour bi rek moom mën a dem. Wax dëgg fa Yàlla jafewul, te macha Allah, ma ñëw fekk sama mag bi, mu won ma lépp, yaatal ma, xataluma ci dara, won ma lépp, jàppale ma, taxaw ma. Lu ma mën tey jii moom la, ndax ba ma fi ñëw fekk ma fi Cheikh Moustapha, waaye macha Allah.
Waaw, kon soxna si, yow nga xam ne yaa fi jiitu, depuis kañ ngeen ne ci xar yi?
Waaw, man bi ma nekkee ci xar yeeg léegi, depuis ma xool mi ngi tolloog ay 2000 kii 2017 yooyu, waaw. Boobaak léegi maa ngi nekk ci xar yi. Wax dëgg Yàlla, xar yi moom ñi ngi leen di toppatoo ni ñu leen war a toppatoowee, macha Allah, ñi ngi leen di toppatoo daal, wax dëgg fa Yàlla, waaw, ñi ngi ci kawam daal.
Mais xam naa ne instant bi yéen ay jigéen ngeen te sang beeg yooyu dina metti. Kan moo leen di jàppale ci sang beeg toppatoo beeg yooyu?
Waaw, sang bi moom metti na, moom metti na, waaye Pam Ndiaye comme suñu magu jëkkër bi moo fi nekk ak papa doomam bi. Léeg-léeg sama rakk ji tamit day simmeeku jàpp ci sang bi, nekk ci xar yi. Man moom sanguma moom, man xool laa fi nekkee. Waaw, man maay surveiller moom di xool, wax dëgg fa Yàlla, waaw. Mais kii moom day jàpp ci sang bi bu baax a baax a baax, bu ñii di sang du leen bàyyi, day jàpp ci sang bi di sang normal, wax dëgg fa Yàlla. Man nag maay toog di xool, xam nga yaa ma gën a xam.
Mais yéen, sëñ Moustapha new fi, est-ce que yéen a ngi def jënd ak jaay?
Jënd ak jaay non, ci xar yi lañ nekk nag moom.
Ci xar yi laa, est-ce que nit dina ñëw léeg-léeg bëgg xar pour diggante ngeen jaay ko xar wala ngeen?
Waaw, ñu ngi koy def moom, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Mais est-ce que yéen boobaa yéenay waxaale wala nu muy demee?
Dañuy woo suñu magu jëkkër ji rek mu waxaale moom, waaw.
Mais à part ça, fii nag ci Touba, est-ce que élevage ak métti métti na fi wala méttiwu fi?
Élevage bi waa xaw na métti tuuti, xaw na métti tuuti rek, waaw, mais demeewul noonu, waaw. Boo xoolee xaw na métti tuuti, maanaam ci yor jur bi, rawatina nawet bi. Jur pour nga yor jur yi ba mu normal nii, nawet bi dafay métti daal, waaw. Il faut nga def ci sa kéemtalaay kàttan, def ci sa bàyyi ci xel daal bu baax daal, di toppatoo xar yi normal. Bu dul lool rek dañuy am problème, parce que nawet dafa metti pour nga yor ci jur, waaw, loolu dafa metti tamit.
Xont bi nag fii cher na wala cherul?
Waaw, xont bi moom cher na moom, ak bësi ak mboq moom la ñuy xontee. Xont bi moom cher na moom, wax dëgg fa Yàlla, waaw, cher na. Dañuy jënd léeg-léeg ay 20 saaku la ñuy tegale, te xam nga saaku ripaas super laadum 10 500, xam nga loolu cher na, waaw.
Yow, xar yi fi nekk yi, est-ce que xam nga leen, mâle bi ak jeune mâle bi?
Waa, xam naa leen, waaw. Mâle bi mu ngi tudd Ila Touba, doomu Assane 2, yaayam doomu Abdou Fall la, waaw.
Est-ce que xam kañ fi ñëw?
Ila Touba, non, loolu nag laajte wu ma.
Ila Touba, waaw, bi mu fi ñëwee léegi de mi ngi war a toll ci 5 ans, waaw, mi ngi war a toll ci 5 at fi ñu toll nii, waaw.
Ngeen ko jënd wala ngeen ko judd?
Déedéet, Maay Ibra Diagne moo ko jox. Maay Ibra moo ko jox Ila Touba, jox ko yeneen xar yu jigéen, waaw. Maay Ibra moom après beneen spécial la ñuy def ak moom, parce que dafa jàpp ci suñu élevage, waaw. Waaw, moom moo ko jox doomu Assane 2 bi ak Abdou Fall, waaw.
Wala lu mu demee noonu?
Waaw, ñu ngi jaay moom. Am ay Ila Touba, ay doomam jaay nañ ci lu bari, Waaw, jaay nañ ci lu bari wax dëgg fa Yàlla. Élevage bi moom maanaam may nañu lu nekk daal, parce que ñi ngi jaay ay doomu Ila Touba di ci gis suñu bopp wax dëgg fa Yàlla, may nañu lu ne daal. Waaw, may nañu lu ne waaw.
Yow soxna si, est-ce que yow ba nga fi ñëwee léegi xamoo woon xar, dugg ci xar, nan la demee? Est-ce que da am nga amour bi wala déranger wala?
Man moom ba ma fiy ñëw wax dëgg fa Yàlla aw ma woon amouru xar. Tafa sax léeg-léeg da daan wax ci xar yi mais doon ma woon intéressé, waaye Yàlla def ba ma fi ñëwee moom am naa ci ñoom amour wax dëgg fa Yàlla.
Moo ko def? Da nga ko da nga li nga bëgg Tafa moo tax wala da nga gis xar yi rek bëgg leen?
Waa, loolu tamit bokk na ci moom, ndax Tafa moom bëgg naa ko lool. Waaye nag xam nga boo duggee ci kër ñëw fekk koo xam ni moom xar yi rek mooy yitteem, ma ñëw nag ànd ci moom ci loolu ba Yàlla def fi mu toll dama am amour, wóor na Yàlla.
Mais yéen mosoo leen jékki-jékki rek benn jour xar yi war a wasin, yéen rek ngeen nekk fii ngeen am problème?
Déedéet, loolu parce que ñun kii nañ ko, xam nañ ko, parce que léeg-léeg xar day bëgg am doom ba bërki dem xar mi muy am doom kii laa woo, man ak moom ñoo génne doom ji sax, pap mi ñoo génne doom ji. Loolu moom amuñu problème am moom wax dëgg fa Yàlla waaw.
Côté sécurité fii nag, est-ce que am na sécurité?
Waaw, fii moom am na sécurité moom, am na sécurité wax dëgg Yàlla, am na sécurité.
Mais seen borom kër nag, loolu mu mën a wax ci moom?
Waaw, moom dañ koy sant rek moom, ndax ni ñu mel moom la tey wax dëgg fa Yàlla. Baax na, bëgg na ay soxnaam, jàppale na ay rakkam waaw. Te xar yi tey moom da ci am amour, maanaam moom xar yi dugg ci ngir bëgg ci am am, xëy na bëgg-bëggam la moo tax suñu borom jàppale ko ci. Ndax xar yi fi mu toll nii lu mu am ci àdduna tey xar yi la, te maanaam li muy def ci xar yi day jël alalam def ko ci, xoolul ne lii tey jii dinaa ci génn wala duma ci génn, moom day def rek ngir Yàlla tax, te dafa bëgg ay xar moo tax tey suñu borom mu ngi ko ciy jàppale moom macha allah. Moom amuñu fayam moom, dañ koy sant rek di ko ñaanal, defal nañu lépp.
Waaw, li may wax moom Cheikh Moustapha Baye Fall, lii dafa nekk démb du tey, parce que ba muy door dafa indi ñetti xar, yaayam fekk ko ci gétt gi taxaw jooy ne ko Tafa, ba mu ne ko ah, mu ne ko bu soobee Serigne Touba lii nii dinañ la ci dégg, te tey lii firndeel na ko. Waaw, ndax ñaanu yaay ak papa du hasard. Waaw, léegi nag loolu noonu fi mu toll nii suñu borom moom la koy wan nii. Tafa sonn na ci xar yi torop, mais suñu borom mi ngi ko ciy xéewaleel, mi suñu borom mi ngi ko ciy jàppale di ko ci xéewaleel. Su xar yi soxlawu ci dara, soxlawu ci dara, buggu ci dara, moom na xar yi lekk rafet, lekk naan, am seen jàmm. Ku ci feebar sax dafay am problème fee mu nekk, barki Serigne Touba. Waaw, xar yi daal moom wax dëgg fa Yàlla moom bëgg na ko torop, moom moo ko gënal lépp moom. Waaw, lépp lu mu mën a am moom xar yee ko gënal, moo tax ñun tamit ñu ko ciy jàppale di ko ci toppatoo, yaa ma gën a xam, ñun tamit noonu lañ bëggee xar yi.
Loolu am na, mais nag grand boobu moom ku mën a waxtaan la, léeg-léeg ñu dugg ci foire yi mu ambiance boobu muy def, est-ce que yéen mën ngeen ko? Am na lu benn affaire bu ko.
Kakiye kaku kakiye kirinkon kakiye kakodi.
Ban affaire la?
Ah non, terme boobu xaw ma kàkk ji, xaw ma nu mu koy waxee noonu ba dugg.
Kakiye kaku kakiye kirinkon kakiye kakodi.
Waaw, noonu la koy waxee de, kirin kon kàkk gi.
Waaw. Man moo ma jaaxal, gars yi dañ ko fi
Xale yi sax dañ koy fowee de, doomam yi sax dañ koy fowee. Waaw, ku wax mu ne kirin kon kàkk.
Non, moom day dugg sax après, day dugg ci émission bi.
Bu soobee Yàlla incha allah, loolu moom doomam yi sax dañ koy fowee moom.
Waaw.
Dañ koy fowee.
Kon loolu wax éleveur Touba yi ngeen xam ne yéen ngeen fi nekk.
Waa éleveur Touba yi ñoom ñu ngi leen di sant, ñu ngi sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, ñoo ngi sant ñëpp wax dëgg fa Yàlla, waaw, ñoo ngi sant ñëpp.
Yow nag léegi nag yow looy tëjee, looy wax?
Waaw, ñoo ngi sant éleveurs yëpp nag, mention spéciale à Ma Ibra Diagne moom macha allah jàppale nañu, xoolul Tafa mu ngi fi, xoolul dara, moom daal def nañu ni njabootam moom macha allah, di ko sant di ko ñaanal rek Yàlla defal ko lu kawe njortam. Waaw, di sant Cheikh Moustapha Baye Fall moom it amuñu fayam waaw.
Waaw, man de maam moom su may wax ci moom sax duma bàyyi, parce que daf ñoo jàppale ci lépp. Maam boo xoolee bu ñu yegsee fii moom moo tax, bu ñu yegsee fii ñu taxaw nii di xool xar yi nii ñuy rafet, barki Serigne Touba moom moo tax. Doomu Assane 2 yaa ngi fii ne gàññ, ku leen xool xoolaat leen, barki Serigne Touba Mbacke, surtout Assane 2 yi rafet macha allah, ku fi ñëw ñoom ngay tudd. Maam moom dañ koy sant di ko bàyyeeg Yàlla ak Serigne Touba mi mu yaakaar mu fayal ñu ko, mais amuñu fayam. Waaw, sant nañ ko torop, sant jabaram Fatou, ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax, kontaan nañ ci moom bu baax moom tamit wax dëgg fa Yàlla, jàppale nañu torop te jàppale na Tafa tamit wax dëgg Yàlla.
Bëgg gum bëgg Tafa rek moom, ñun lépp loo xamante ne ni def na ko rek moom, wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na ci moom, kontaan nañ bu baax ci moom, ñoo ngi koy sant, amuñu fayam. Waaw, di sant Cheikh Moustapha nag, kooku moom bu ma koy sant damay wax ba suba. Waaw, ndax dafa nekk sëriñ boo xamante ne moom wax dëgg Yàlla sang sax laay wax. Waaw, dafa nekk koo xamante ne wax dëgg Yàlla jàppale na njabootam, bëgg na njabootam, wax dëgg Yàlla yemalewulee nag dara. Waaw, wax dëgg fa Yàlla sant nañ ko bu baax a baax, amuñu fayam daal. Waaw, élevage bi moom wax dëgg Yàlla soxlawu ci dara, moom na xar yi rafet rek, utu ci xaalis, utu ci alal, utu ci dara, moom na xar yi rafet rek. Yàlla nag dimbali na ko, am na ci ay oto, am na ci terrain, am na ci lu ne. Waaw, te Yàlla na gën a kawe loolu. Yàlla
Yéen dafa noog jàppale ngeen ko parce que yéen nii ngeen def nii tey dafa rafet quoi. Lan moo indi lii?
Waa, lii xar yi ñoo ko indi, lii xar yi la rek, xar yi moom ñoo indi lépp moom. Waaw, te ñu ngi ñaan Yàlla ñu indi leneen ak leneen ci barke Seydina Muhammad.
Lii daal xar yi la moom, ma ne ko ci xar yi la. Waaw, xar yi andi lépp waaw.
Papa moom doomam la mu ñëw xam nga.
Waaw, baax na. Waaw, ok, merci beaucoup. Yéen tamit ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, kontaan nañ ci yéen.
Waaw, man de ñu ngi may wax Pape Ndiaye, waaw.
Waaw, Tafa, yow moom gis nañ la ci xar yi, yaa nekk ci kër gi di doomu sëñ, noo gisee xar yi?
Ah, maa leen di nuyu bu baax yéen waa Samagal TV, di leen ziare bu baax si di am kontaan tamit si li ngeen ñëw jóge fii ba Dakar ñëw interview fii si Touba quoi, mooy loolu. Waaw, xar yi moom du n'est-ce pas ñu ngi fi rek ñoo. Waaw, xar yi daal macha Allah, toppatoo bi war na. Soxna yi nga gis li ñu fi wax yëpp dëgg la tamit. Waaw, wax dëgg Yàlla man moom lu ma am si kër gi dagg wey xar yi di leen xool ak yooyu noonu, lu fi am daal ñoom ñooy xont, ñoom ñooy def lépp. Waaw, lépp lu góor di war a def daal moom laa fi def quoi, mais ñoom ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ daal, ay jàmbaar lañ macha Allah.
Mais xar bi Ila Touba muy maal bu baax, yow nan nga koy gérer ak noo gisee?
Ah waaw, kii mooy Ila Touba. Ila Touba doomu Assane 2 la, yaayam doomu Abdou Fall. Waaw, sama papa Maa Ibra Diagne moo ko joxoon sama papa. Waaw, mu nekk maal bu baax tamit. Ñoo ngi am na ay doomam yu joxe, waaye tamit am na ay doomam yu fi nekk instant yi nii, pour l'instant am na ay doomam quoi waaw.
Femelle yi ma gis nag, femelle yi moom yu baax la, no yéen a leen juddoo wala ngeen ko jënd?
Waaw, femelle yi am na yoo xam ne ñoo ko juddulu. Am na fi ay doomu Adam su benn maar bu ñu yoroon, Adam su doomu Berlusconi la. Waaw, benn maal bu ñu yoroon, am nañ fi tamit ay doom, am nañ yoo xam ne yu bëri sax ñoo leen juddulu. Waaw, Sango Basir tamit mi ngi fi soo xoolee, ak kii ni ñu koy waxatee Amadou Mbodj. Waaw, saa yu bëri daal ñu ngi fi daal waaw.
Mais fii tamit comme ni soxna yi wax, yow noo gisee élevage bi fii seen secteur bi Touba?
Waaw, fii moom comme li mu wax rek, xaw naa metti tuuti quoi pour connaissance beeg yooyu noonu. Waaw, mais soo demee ba kii rek affaire yi moom maam liggéey rek. Waaw, liggéey rek, liggéey rek, heure boo liggéeyee rek moom gis résultat quoi. Te instant yii ñoom ñu ngi si quoi, ñu ngi si bu baax incha Allah.
Paa bi nag loo koy wax moom, noo gisee taxawaayam ci xar yi?
Waaw, moom borom baax la moom. Waaw, sama waay la, sama xarit la. Waaw, Yàlla def na loolu, sama waay la, sama xarit la quoi. Maa ngi moom benn lañ boo xoolee. Waaw, gars yu bëri sax dañ koy wax. Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek. Waaw, moom amuñu fayam wax dëgg Yàlla. Waaw, amuñu fayam.
Daal yaa ngi koy wuti ci xar yi daal ak ci kër gi ak lépp.
Waaw, lépp moom maa ngi si moom, lépp lu wóor lu góor war a def daal maa ngi si quoi, maa ngi si bu baax, maa ngi si bu baax.
Kon looy wax ñu lay seetaan ñëpp ak éleveur?
Waaw, di wax ni rek comme que affaire yi moom élevage bi yëpp benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar comme ni ko sama papa di waxee rek. Gars yëpp ñëpp benn lañ quoi, ñëpp benn lañ. Waaw, képp koo xamante si ni nag débutant nga quoi, affaire yi moom yàggoo si, nga jéem a wut ay connaissance, parce que affaire bi connaissance la. Bu amul ñoo xamanteel góoma sa élevage baax, parce que gars yi moom lu si bëri maanaam boo demee sax seen kër di jënd, maanaam am na si ñoo xam ne sax li ñu maanaam duñ la so faaw nga am connaissance daal, faaw nga am connaissance bi. Waaw, fexe jàppante ñu mel ni genre tonton Maay bi ñooñu ay borom baax lañ. Waaw, bu ñu xamante ak sama papa léegi moom yàgg na. Waaw, yàgg nañ, mooy loolu. Waaw, ba ay borom baax lañ daal, ñoom ñoo ay borom baax lañ waaw.
Benn xaj bi moom mooy kan?
Waaw, kii moom mooy Lion, moom moo yor sécurité kër gi. Waaw, kii mooy Lion, moom njëriñam rek mooy garder xar yi quoi. Waaw, di xool xar yi ku fi dugg ak yooyu noonu, ku fi dugg te xamul la mu yuuxu, bu yuuxoo nii gars yi guddi gi sax dañ koy ubbi.
Suñ ko déggee muy yuuxu, ñu yee xool ba xam. Parfois sax xar buy am doom nii, lu si bëri moo ñu koy wax, parce que day ñëw taxaw di yuuxu quoi. Après bu ñu yéegee fekk xar bi am doom ak yooyu noonu, waaw.
Kon kilifa gi, merci, ñu ngi lay sant.
Ok, jaajëf, leen ziar bu baax na yéen waa Samagal.
Waaw, bergerie bi moom boo ma ci laajee dama ci sawar, ndax nit lu mu fekkul mënu koo wax. Ndax awam bi ñu naan ko Nabou Mbaye, kii di ñaareem ñu naan ko Roxee, ñoom ñaar ñëpp Yàlla dafa dogal maa leen takk ji woon. Yaa ngi dégg loolu mu wax ci commencement bi laay dëgg rek. Tafa Mbaye mu ngi jëkk a jënd ñetti xar, ba mu ko jëndee woon ko yaayam, yaayam dana dina la ci dégg. Te loolu mu wax it lu am la, ndax Yàlla dogal na ne lépp lu mu bëgg ci xar yi mu ngi koy am. Xar nag da ngay am amour bi mun cee dugg. Waaye nag man bu loolu weesoo damay sant ay soxnaam, ndax wax dëgg Yàlla ay jigéen ñi mën góor lan, ndax lii ñuy def ni yombul. Gis nga man mi wax ak yow, gi ñaa ko ci Yàlla ak yonente bi, kii ba mu juddoo la mu njëkk naan maa ko yóbbul 98, Tafa ñu ngi ànd 93 ba 2020, kon xam nga yàgg na. Waaw, kuy xam Tafa maa la gën a xam, mais damay sant ñaari soxnaam yi, lu mu am gannaaw Yàlla ak yonente bi, du ma ne kenn, dama ne ñoom ñaar la, ndax ñooy xontu, ñooy def lépp ñaari soxnaam yi. Te kii li mu wax it dëgg la, dafa ñëw fekk kii lépp, mu ñëw teglu ko lépp, topp ci ginnaawam. Wax dëgg Yàlla déggal ko lu ne nag ñu ngi ko ci am. Man mii di wax ak yow, lu ne am naa ko ci xar, ndax may na ma xar ma jaay ko def ci la ma ci bëggoon def lépp. Kon su ma santee Yàlla, sant yonent bi, sant sama ñaari waajur, moom Tafa Mbaye naa ko sant, sant yu soxnaam, kenn gënu leen. Parce que nit boo ko bëggee, la mu bëgg da nga koy bëgg, da nga koy xam. Fi ñu toll nii Tafa gënu leen xam xar yi, gënu leen cee xam dara. Tafa li mu mën mooy génn xaar, jënd repas, jënd basi, jënd tonelaadu, mais réagir bi ñii la ak doomam ju góor ji. Waaw, li mu bëgg daal ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla defal. Ñoom it ñoom sonn gi ñuy sonn ci, Yàlla na nag seen doom fay. Maa Ibrahima nag ñu ngi koy sant moom it, mention spéciale, ndax ku yëkkati lu mel ni doomu Assane jox la ko, joxaat la ay yeneen xar, joxaat la yeneen xar, kooku da nga koy sant. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, yéen di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi xéwal topp, Yàlla na fi taf ñoom mii, Yàlla na fi am doom yoo xam ne dina ñëw yóbbu màkk, yóbbu Tafa Mbaye màkk. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokku éleveurs yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen bal àq. Man la Cheikh Moustapha, ñu gën maa xamee ci Tafa Baye Fall Lamp. Waaw, di ziar mboolem képp koo xam ne ni yaa ngi nekk fii ci Sunugal TV, télé bu mag bi, télé bu rëy bi, télé bu dijj bi, télé bu punkal bi, télé bu pata bi, télé bi nga xam ne nii moo dajale kàkki yee kàkku kàkki yee kirinkong kàkki yee kàkku di. Waa Cissé, maa ngi am kontaan bu baax ak mbégte ndeysaan ci ñëw gi nga xam ne nii ñëw nga ko fii ci Touba bergerie Cheikh Moustapha Baye Fall Lamp, série Nabou et Rokhaya. Di am kontante goo xam ne nii ndeysaan bu amee fu mu commencé xam naa ne du jeex, parce que lii du lu ndaw. Bàyyi sa yitte yëpp ñëw bëgg a càmm li nga xam ne nii mooy càmm gi. Bu ma sañoon nag daf ma fay fekk, parce que wax dëgg fa Yàlla man gëm naa li nga xam ne nii mooy élevage bi, ba bu ma déggee yenn yi sax day mel ne maa nga fa, donte nag nekkuma fa. Barki sëñ Bamba Mbàkke, ndax paaba nga fa, papa ba nga fa, naboo nga fa, Rokhaya nga fa. Xam naa ne dinañ la teral, dinañ la dalal. Waaye nag man mi nga xam ne nii tey manqué naa fa, xamal ni xelu picc ngi ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Dalal ak jàmm. Waaw Cissé, ginnaaw bu ma la santee, gërëm la, jaajëfal la, nga laaj ma laaj bu am importance. Kañ laa dugg ci élevage u laadum? Élevage u laadum 2013 laa ci dugg. Nga dellu tamit laajaat ma ne ma lan moo ma booleeg moom. Ku juddoo Kees, yaroo caaro yi, liqalikoo Italie, dëkk Touba, kooku bëgg rek la war. Barke Serigne Bamba Mbàkke, te man damaa yaru ci ay xar, xam xar, yàggatar bu yu xar nag, xar teral ma. Barke Serigne Bamba Mbàkke. Pour ma tënkal la wax ji rek muy gàtt, ndax nag xam naa ni xel distance bi lañ war a waxtaan dëgg-dëgg duñ ko mën a waxtaane, mais gars yi ñu ngi doon xaar li nga xam ne ni mooy sama kàddu. Xar yi njëkk a dugg ci sama biir kër, gars yi fonk leen ñi ngeen xam ne nii ñooy seen waajur ak ñi leen mat ay kilifa. Sama yaay mottali na la nga xam ne nii tey moom laa jënde xar. Ba ma ko dugalee ba xëy suba dikk ne ko yaay kaa ñaanal ma, xam nga lan la ma wax? Tafa, Yàlla na la ci ñëpp dégg ci barke Seydina Mohamed, Yàlla na la doomu aadama yëpp dégg. Loolu Cissé kenn laajteetu ko. Àdduna wërngal këpp foo ne Tafa Baye Fall Lamp, ñu ne la xam naa. Ci lan nga ko xamee dëggu, ci lan nga ko xamee fulla, ci lan nga ko xam ne fayda, ci lan nga ko xamee gëm li mu yor. Kon nga xam ne nii ñaanu waajur du ay caaxaan Cissé. Loolu mooy xar yi ma njëkk a dugal, te tey jii firnde bi doona tut lu ñuy joxoñ. Ku ma dégg rek qualité yi nga xam ne nii wax naa ko moom nga ma déggee.
Te it moom nga ma xamee. Te loolu sama yaay dama koo ñaanal ci xar yi nga xam ne nii ñoom laa njëkk a recruter. Waaw Cissé, ndeysaan damay ñëwaat rek maanaam ci beneen question bi nga xam ne nii tey laajaat nga ma ko. Nga ne lan moo tax tey jii fu ñu tudde sama tur rek maanaam nit ñëpp maanaam apprécier loolu. Li ma ko may maanaam yar la ak i teggin, siq ak sama élevage ay nit ñu baax, barki Serigne Bamba Mbàkke. Di sant Alla Gueye bu baax a baax a baax, di sant Oudé Diagne. Wax dëgg fa Yàlla ndeysaan su ma limee sax damay ngiro, mais maa ngi jël cant gi ngërëm gi yëpp di ko tekki loxo maa Ibra Diagne. Kirinkong kàkk gi kàkku kàkk yi, sama xarit, sama gaañ, sama doomu ndey. Wax dëgg fa Yàlla ku jàpp la ci sama élevage, ku jàpp la ci sama njaboot, mënuma koo fay. Barki Seexul Xadim, maam mënuma koo fay quoi. Xanaa kay Yàlla may ma doom bu góor rek ma mën ko koo tudde Cissé, loolu rek laay ñaan. Billaahi wallaahi tallaahi. Waaw, lu doomu aadama di defal doomu moroomu doomu aadamaam rek maam defal na ma ko. Man nag nii laa mel, ku ma defal lu baax ma wax ko ba ñëpp dégg ko. Waaw, barki Serigne Touba Mbàkke, ku ma defal lu baax dama koy wax ba ñëpp dégg ko. Te maam dafa jaar ak man ci fu baax. Man xar rek laa bëgg, moom mu bëgg xar. Yëkkati na ñeenti doomu Assane yu jigéen ak benn bu góor jox ma ko, ma liggéey ci ba tey liggéey bi egsi fii mu egsi. Barki Serigne Touba Mbàkke, lu ne am naa ko ci nag, lu ne am naa ko ci. Lépp loo xam ne ni maa ngi doon rêve pour am ko ci rek am naa ko ci. Kon kooku dama koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla sunu borom guddal fanam, kàttanal ko, dooleel ko ba lépp lu mu bëgg ci élevage rek ak lu dul élevage sax mu am ko. Bàyyi kook soxnaam soosu di soxna Faatu. Faatu, Yàlla Yàlla def nga dund 100 ans sans problème, sans ordonnance, sans stress, boole ko xaalis bu bëri te takku, lépp loo bëgg faj ko ci aajo yi. Seexaa màgg ba leen mën a daggal billet màkk yow ak maa Ibra Diagne ak mboolem képp koo xam ne nii rek maanaam yéene ni leen jàmm. Te yéen sax dañ leen di yéene jàmm parce que jàmm ci ngeen di dox, ci ngeen di wax. Lii ma wax nii nag, li tax ma wax ko mooy damaa bëgg nit ñi di yéenante jàmm. Te maam daf maa yéene jàmm, dama koy yéene jàmm. Ñu ànd nag ànd boo xam ne nii tey damay faral di wax ne fu ma gis ne xaritu maa Ibra, maa Ibra fu ko gis ne xaritu Tafa Baye Fall. Waaw, pour tënkal la ko rek, nga laaj ma ci wàllu tabaski bi. Tabaski bi wax dëgg fa Yàlla éleveurs yi war nañ cee mën a jàpp. Niñ ciy jàppe mooy lan? Man damaa gëm ne boo yoree sa maam di ci liggéey ba liggéeyatoo ci, nga bëgg koo jaay, lu demee ne tabaski war na laa may opportunité da nga jaay ko. Bañ rek ni kii laadum la million lay jar, duma ko jaay. Boo ko defee ba mu xëy dee nga ñeeku dee, boo ko defee ba mu xëy feebar nga ñeeku dee. Kon li la war mooy nga génn ko te jàpp ci Yàlla. Te pour man sax képp ku yor sën ma seen ñeenti sën maal, te ñeenti sën maal yi liggéey yoo ci jaay ko tëna la, war nga koo mën a génn tabaski. Xaru laadum yi dëgg la, fi mu toll moom Yàllaa ko fa tollal, ku teral xar tedd. Mais nag am na ci loo xam ne nii maanaam mënta ñàkk. Kon gars yi génn leen seen sën maal yi, maanaam teg ko ci marché bi, maanaam nit ñi mën koo tabaskee. Lii may wax nii lépp rek damay tënk, ndax xam naa ne li duuf ci nag bi xaju ci cin li. Ma dégluwaat sa beneen question bi, tontuwaat la ci, yaa ma gën a xam ca kanam. Waaw, nga dellu di ma laaj ci coronavirus bi nu ñu ko dundee. Sant Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba Mbàkke, nangu li nga xam ne nii mooy ndogalu sunu boroom, parce que nag àdduna wërngal këpp la. Barke Serigne Bamba Mbàkke, di ñaan Yàlla rek ndeysaan mu jóge fi te bañ fee ñëwati. Activité yi moom tënk na ko, parce que nag ku toog 3 weer liggéey yoo defoo dara, tëju ci kër, xam nga ne métti na te daan xëy di liggéey. Waaye nag ñuy sant Yàlla bu baax, wax dëgg fa Yàlla, ndax sama xarit, sama gaañ, sama doomu ndey maa Ibra Diagne, bi mu mittee ba mitti fii ci dëkk bi nga xam ne génn ñu dem fenn, ndeysaan wóo na ma ne ma xam naa ne xel sa xel mi ngi ci njaboot, mais maa ngi Sénégal, yaa ngi Italie, fii bu fi xalaat dara, lépp lu fi war dañ koy def. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla na ko Yàlla kàttanal, Yàlla na ko Yàlla dooleel. Man de nii laay fonctionner, ku ma defal lu baax ma wax ko ba ñëpp dégg ko. Te maam dañoo dem sax ba dañoo dépassé li nga xam ne ni mooy élevage. Nee naa bi ma duggee ci élevage jox na ma juróomi doomu Assane 2, benn bu góor ak ñeenti jigéen, lépp barkeel la. Te ku dem sama kër, barke Serigne Touba Mbacke, da nga gis production ba fa ba mu fa def.
Oto bi may war, xar yee ma ko may. Terrain yi nga xam ne yor naa leen, xar yee ma ko may. Magasin yi nga xam ne ni yor naa leen, xar yee ma ko may. Te xar yi mënuma koo lim te duma ci tudd maa Ibra Diagne. Di sant Àll Gueye Uude Diagne. Su ma limee du ma matal, su ma limee damay gërëm. Mais barki Serigne Touba Mbacke, sant naa leen cant goo xam ne ni daal maa ngi koy tekki loxo maa Ibra. Waaw, li waral fu ñu ma gisee ne xaritu maa Ibra, maa Ibra fu ñu ko gisee ne xaritu Tafa Baye Fall, loolu dafa doon loo xam ne nii maanaam lu nekk ci xolam la, nekk ci sama xol. Barki démb rek maa ngi déglu interview am, muy wax ne moom samp na 260, mais day ñaan Yàlla man ma sant 300. Maam, yow dese la tooma dara, damay ñaan kay Yàlla bala ak Faatu moomu. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, Faatu Jaañ, soxna su baax nga yor maam. Li tax ma ne soxna su baax nga yor, maanaam xam na ne sama digganteeg yow Yàlla la, waaye amul leen lum ciy defar, amul leen lum ciy yàq lu dul du ko defar. Ma koy ñaanal sexaa moomu di taawam, Yàlla na màgg bu mën ko daggal bi màgg ci barki Seydina Mohamed. Waaw, ndax yéene nit ki maanaam mënta weesu heure bu la bëggee delloo li nga xam ne nii tey moom nga def ci moom, nga ne ko pare góo. Maam, barki démb Njaay bi ñuy déggante rek da nga ne ma am nga teeree, ma ne la waaw. Lu la ko may xar yi, ma ne la waaw. Nga ne ma man mii wax ak yow, sama kër gii ma tuxu xar yee ko tabax. Damaa bëgg nag ni ma ko tabaxee wit nga jaay ay xar tabaxe ko noonu. Te dafa doon loo xam ne nii man lu ma gëm la. Waaw, ndax daanaa dox ba sonn torop, toog naan man gaañ xaw ba kañ laay yor oto quoi. Tey xar yi indil nañ ma oto. Barki Serigne Touba Mbacke. Daanaa romb ab terrain mu rëy torop, ma bëgg koo jënd te duma ko mën a jënd, tey xar yi indil nañ ma ko. Samay jabar li ñuy bëgg, bu nu ko bëggee xar laay jaay. Xar yi li ñuy dunde, barki Serigne Touba Mbacke, maa ngi ciy def de, mais ñoom presque boo xoolee li tax ma leen may def mooy ñoom damay jaay di dunde, di jaay di def sama poos ba loolu noonu di jeex wala muy bëgg a jeex ma siy soog di defaat. Kon Yàlla def na ci barke quoi maam, yow desee la tooma dara, barke Seexul Xadiim. Di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla sunu borom bàyyi la ak sa njaboot. Di sant soxna Fatou Diagne sa soxna, barke Serigne Touba Mbacke, yàqu ci dara te lépp rafet. Ndax tey ji damay faral di wax ne ab ànd maanaam bu demee ba egg fenn fi rek, jigéen am na lum ca def. Te li tax mu am lum ca def mooy lan? Tey mooy sab aaw nekk ci sa biir kër. Tey jii am na nu ma doon ñëwee mu bañ maa yaatal, dofu ma jina jàpp ma, su ma ñëwee du ma ñëwaat. Mais su ma ñëwee maanaam bu may ñibbi sax day feeñ ci kanam gi, du bëgg ma dem. Kon maa ngi koy ñaanal sunu borom yàgg koo bàyyi ci sunu kanam, mu yàgg laa liggéeyal. Sexaa moomu di taaw màgg ba mën laa daggal biyee màkk, boole kook boole laak moom yóbbu leen ci barke Seydina Mohamed. Vraiment kontaan naa, sama xol sedd na, lii mënta ñàkk, parce que nag ki la jële fi mu la jële, yóbbu la fi mu la yóbbu, nga ànd kook sa gëm-gëm, kooku lépp loo xam ne nii wax nga ko ci moom rek, maanaam day doon loo xam ne nii mooy li gën, ndax doomu aadama yi dañ cee war a roy. Waa dellu rek di la ko tënkaatal, parce que lii duuf ci nag bi xajul ci cin li. Sama kër ñeenti box laa yor. Box bi nga xam ne nii xar yi jur nañ, wax dëgg fa la, box numéro 1 la, yaama moo fa nekk, ndogal, kura ak ki nga xam ne mooy mareem. Deuxième box bi maanaam mooy box femelle yi nga xam ne nii wax dëgg fa la tëbu nañ ba sori, naboo fa nekk ak ki nga xam ne nii mooy bintu, ak ki nga xam ne nii wax dëgg fa la mooy bébé asu, ak ki nga xam ne nii wax dëgg fa la mooy soxna Xadi, ak ki nga xam ne nii wax dëgg fa la mooy bébé asu. Wax dëgg fa la ñoom ñoo nekk foofu tëbu noonu ba sori, ma berloon foofu, ak ki nga xam ne nii mooy femelle bi nga xam ne nii doomu Lamine bi, waaw, ak mami, ñoom laa booleel foofu noonu. Boo demee ci box yi nga xam ne nag fa la tëng yi nekk, mama moo fa nekk ak Roqaya ak ki nga xam ne nii mooy yaay bu ndaw. Wax dëgg fa la Ila Touba def fa production boo xam ne nii production bu mucc ayib la. Gis nga fa 5 mbote, barki Sëñ Touba Mbàkke, ñett yu jigéen encore ak ñaari góor, barke Alxuraanu Karim. Doon xar yoo xam ne nii gis nañ ci ñoom ñaari yoon njool, ñaari yoon wet ak benn yoon hauteur. Di liggéey nag liggéey boo xam ne nii liggéey bu mucc ayib la sama bergerie. Ba tax na daal fi ñu toll nii maa ngi koy waajal leneen loo xam ne nii nag moo war a ñëw tëb gétt gi yépp. Waxalaguma ko nag parce que defagul luñ koy waxee. Doomu docteur la, Yaayam doomu docteur la, docteur doomu Koromak la, yaayam doomu Basir la. Li tax waxalu guma ko, man damay bëgg li may wax mu doon jalum muus, ndax wax te li ngay wax ka nga koy waxal bu demee du ko fa fekk, loolu du communication bu baax. Ila Touba mi nga xam ne ni def na fa lu jar wax, maa ngi koy waxal te ñi dem sama kër ñëpp xam nañ ni xel Ila Touba li mu fa def nice na. Waaw, kaddu yi nag kaddu cant la ak ngërëm. Di sant wax dëgg fa Yàlla sama ñaari soxna yi, soxna Nabu ak soxna Roqaya, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant sama xarit, sama gaañ, sama doomu ndey Pape Ndiaye. Yow sax moom wax dëgg fa Yàlla lépp dañu ko bokk, da ngaa baax rek di wax Pape, ndax ginnaaw sa yaay moo la jël teg la ci sama loxoy yaay mu yar ñu ba ñu toll nii. Maanaam gën gëm naa ne lu ma la defal sama bopp laa ko defal, loo ma defal sa bopp nga ko defal. Yow waratuma sax wax ci yow Pape, damay ñaan Yàlla rek sunu borom guddal sa fan, kàttanal la, dooleel la, jox la soxna su baax a baax a baax a baax a baax a baax, ba li nga xam ne nii moom nga bëgg rek maanaam nga am ko ci barki Seydina Mohamed. Di sant papa bu baax tamit, kontaan naa baax ci moom, di ko wax ne ko fi mu teg tànkam foofu rek la, na gën a góorgóorlu. Kàddu gi nag ni ma koy tëjee mooy damay dellu di santaat sama waa ji, di santaat éleveur yépp, amul éleveur bu ndaw, amul éleveur bu mag. Maa ngi jël cant gi nag di ko tegaat ci loxo maa Ibra Diagne, di ñaan Yàlla sunu borom guddal fanam, guddal sama fan, guddal fanu mboolem jullit ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanaat Yàlla nag sunu borom may ma doom ju góor gu ma ko tuddee. Maam desee la tuma dara, barke Serigne Bamba Mbacke Cissé. Sama xol sedd na ci yéen, kontaan naa ci yéen. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, kàttanal leen, dooleel leen ci barke Seydina Mohamed. Li ngeen gis nii daal moom moo fi nekk. Li fi nekk lépp nag ñetti xar laa ci judduluwul, mais yi ci des yëpp Yàlla def na man maa leen, ñeenti xar laa ci judduluwul, yi ci des yëpp Yàlla def na man maa leen juddulu. Xar yi fi gën a mag mooy yi am trois portées, mais yi ci des yëpp ñaari portée lañ am, am yoo xam ne ni amut ñaari, amuñu sax portée, ndax nabu porté gut, nabu porté gut ak doomu Lamine bi tamit maanaam porté gut, mais yi ci des yëpp ñu ngi ci seen deuxième portée. Wax dëgg fa Yàlla seeni yaay joxe naa leen ko, ni ma leen di ñaanale ngeen ma koy ñaanale. Li duuf ci nag bi nag moo xajul ci cin li, yéen a ma gën a xam ca kanam.